Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko ñaan musal ñu suñuy ayu bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu. Deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seedeet ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak képp ku topp ci ginnaawam jaar ci njubam ba ilaa yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala, kitaabu tawxid bi nga xam ne al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dajale na ko ci mbir mu màgg mi di li tax Borom bi tabaraka wa taala bind jaam ñi, te mooy àq bi gën a màgg bi mu am ci ñoom, te mooy ñu wéetal ko. Wa ma xalaqatu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutcimuun. Inna Allaha huwa arrazaqu dul quwwati almatin, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe. Maanaam bindul jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ko, waaye waxuñu jaamu rek comme ni ko al imam Ibn Kathir rahimahullahu taala di wax, ay yuwaxiduun, lañ sa jublu mooy wéetal ko ci ak jaamu, wéetal ko, kennal ko ci jaamu giñ koy jaamu, ndax moom Borom bi tabaraka wa taala du nangu benn yoon ci jaamu giñ koy jaamu ñu ko ci boole keneen mbaa leneen. Saa su ko jaam bi defee, moom génn na ci ba set ci jaamu googa, soxlaatu ko, comme nam ko waxee ci alxadiis alqudsi: ana agna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya gayri taraktuhu wa shirka. Moom Borom bi tabaraka wa taala nee na képp kuy bañ ak bokk, képp kuy woomal ci ak bokk, moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo gën a doylu, gën a woomal ci ak bokk. Nee na képp ku jëf benn jëf boole ma see keneen mbaa leneen, ma bàyyi laak loola, ma bàyyi laak loola. Ba tax mbir mu mag mi di tawxiid dafa war a nekk loo xam ne ci jullit bi suba ak ngoon mu si fuglu boppam ci mboolem ay jaamu yàllaam, ndax mi ngi koy defal Borom bi tabaraka wa taala kese. Mboolem ay waxam ak i jëfam, ndax mi ngi sell ñeel Yàlla subhanahu wa taala kese, ndax amul lenn lu rax ay jëfam, moo xam ci kàddu yi la wala ci jëf yi la, loo xam ne dafay gàkkal wareefu màgg wi di tawxiid. Ba tax na bunt yi nga xam ne al imam Ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala buntal na ko fii, daf si leere ne yenn saay nit ki la muy def ñu koy tuddee bokkaale, yenn saay dafay ñëw di juuyoog cosaanu tawxiid, maanaam di yàq tawxiidam sa cosaan. Loolu ku ko def ñu ne kii bokkaale na, tàbbi na ci ak bokkaale, dafay neenal jëf jooja, waliyadu billah. Am si ay mbir yoo xam ne ci ay jëf ak i wax dafay tee tawxiidam mat, maanaam dañ naan lii ku ko def dafay wàññi wéetal yàllaam, dafay tax du yegg ci ak wéetal Yàlla fa gën a mat ak fa gën a kawe.
Ndax weesu woon nañ bunt ba mu buntal ci ñooñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ëllëg dina leen dugal aljana sans mu leen di régler mbaa mu leen di mbugal. Ëllëg da leen dugal aljana direct. Ndax lan? Ndax dëggal gi ñu dëggaloon wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci seen bopp. Alladina yadxuluuna aljanna bi gayri xisaabin wala adab. Ñu romboon ko ci xadis ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne toll nañ ci 70,000, maanaam 70,000 ci xeetam, 70,000, 70,000 ci xeetam dinañ duggi aljana te Yàlla subhanahu wa taala du leen xisaab, du leen mbugal. Bi mu waxee lool, saxaaba yi ak xër ga ñu xëroon ci lu baax, xër ci diine, ñu xuus ci loola. Ñooña ñan, yan melokaan lañu dajale ba bokk ci ñooña? Gannaaw gi bu mu génnee mu leeral leen melokaan yooya, te ñeent melokaan yi mu leen tuddal yépp dafay tegtale ne dañoo dëggaloon lii di wéetal Yàlla ci seen xol, ba mbir yi nga xam ne sax dafay gàkkal tawxiid, dafay gàkkal wéetal Yàlla, wala dafay tee jaam bi yegg ci ak wéetal Yàlla fa gën a kawe, loolu dañ ko daan moytu, dañ ko daan sori jaam yooyu. Ba ci la ko Ukkaasha waxe woon, tee nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ma ci ñooña. Mu ne ko yow ci ñoom nga bokk, anta minhum. Ci beneen riwaaya, 70,000 yooyu mu waxoon, mu ne ma ñaanaat sama boroom, ma ñaanaat sama boroom, junni bu nekk mu defal ma ko junni, maanaam ñu multiplier ko par junni, 70,000 yooyu, junni bu nekk, maa kulli alfin, afwan, maa kulli alfin 70,000, junni bu ne mu defal ma ko 70,000. Loola di lim bu bare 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 bari. Waaye loolu lépp, jullit bi bu bëggee bokk ci ñooña, faw mu lañu junjoon sànq ci fuglu boppam ci mbooleem ay waxam ak i jëfam, mu siy bàyyi xel lii di wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ci bunt bi tey nag dafa bokk ci bunt yooyu nga xam ne yenn kàddu yi nga xam ne nit ki da koy wax te mu juyoo ak wéetal gi mu war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala, wala di ko tuddoo, wala ñu ko koy tuddee, wala mu koy tuddee boppam, ci loolu lay wax. Moo tax mu ne baabu tasammi bi qaadi alqudaati wa naxwihi, baabu tasammi bi qaadi alqudaati wa naxwihi. Bunt bi ñëw ci liy wax nit ki di tuddee boppam wala ñu koy tuddee ne moom mooy qaadi alqudaat wala yu mel noonu. Maanaam attekat yépp moo leen di atte, kii atte mboolem attekat yi. Ok, comme ni mu ñëw kazalika ci tegtal bi mu ñëw, malikul amlaak, malikul muluk, buuri buur yi, genre kàddu yooyu nga xam ne Yàlla rek a ci jekk. Ñu ne diw mooy buuri buuri buuri, malikul amlaak wala qaadil qudaat ak yu demee noona. Buntu boobu ci loolu lay wax. Li nga xam ne moom la ci jublu nag borom téere bi ci bunt bi, kon tere gi ñu tere loola, jullit bi warta jëfandikoo kàddu yu mel noonu, waru koo tuddee boppam, waruñu ko tuddee mu koy nangu. Ndax Yàlla subhanahu wa taala mooy ki jekk ci loola, moom rek moom mooy buuri buur yi, maanaam mboolem buur yi mooy seen buur, amul kenn ku ko féete kaw moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu am ci ay turam ay tur yoo xam ne moom rek lañ koy wax moom Yàlla subhanahu wa taala. Du dagan tur yooya nga koy tuddee kenn, su mel ni arrahman wala Allah, aljabbar. Dafa am ay tur yoo xam ne ci turu Yàlla yi kenn waru koo tuddee kenn, moom Yàlla moo jagoo tur yooyu. Am na nag, naam, am na ay tur yoo xam ne yeesaay di nga gis ak bokk, Yàlla subhanahu wa taala dina ko tuddoo, mbindeef dina ko tuddoo, donte ne na ko Yàlla subhanahu wa taala tuddeewoo bokkul ak na ko mbindeef di tuddoo. Ndax mbindeef mooy ki nga xam ne yenn saay ñu tuddee ko aw tur te tur woowu dëggul ci moom.
Ñu tuddee ko Abdullah, jaamu bu Yàlla bi, te du jaamu Yàlla, loolu dafay mooy Yàlla, loolu mbindeef. Mais Yàlla subhanahu wa taala moom mboolem ay turam dafa nekk ay tur yoo xam ne yu dëggu la ci la muy wëndu ak la muy tekki. Tur yooya, comme ni si borom di wax, yenn saa yi nga gis ay tur yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da koy tuddoowoo, mbindeef di ko tuddoowoo, comme ni Yàlla subhanahu wa taala tuddee yenenteem bi wala melal wax ko ci ay melokaanam ci Alquran, rauf ak rahim. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon rafa la ci jullit ñi, maanaam ku amoon ñeewente la ci jullit ñi, waaye ku leen yërëm la, rahim, rahim. Te Yàlla mooy arrahim, dafa bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala arrahim, di yërëmaa koon ki nga xam ne mooy yërëm ñi ko gëm ëllëg yawmal qiyaama. Kon rahim melal nañ bindeef ne moom rahim la, waaye Rahman moom kenn du ko wax kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax dafay tekki almubaalaga. Arrahman doo mës a gis mbindeef mu ñu tuddee Rahman. Moo tax kàccoor ba bañ koy wax rahmanul yamaama, muy ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waajoo ñu daan tuddee rahmanul yamaama, te loola wax naka su dul noonu la. Yàlla rek moom mooy arrahman, Yàlla rek moom mooy arrahman. Kadalika comme ni ma la ko waxee ci yeneen tur yi nga xam ne moom Yàlla rek moom moo ko jagoo. Kadalika bu ñu nee xakim, diw xakim, Yàlla subhanahu wa taala mooy alxakim, waaye mbindeef mën naa tudd xakim. Moo tax saxaaba yi amoon ko tuddoon Xakim ibn Xizaam, yenente bi salaam soppiwul turam, xakim lañ ko daan wax. Te Yàlla mooy alxakim, moo tax nga am droit tuddee nit ki Abdul Xakim. Ay yenn saa nit ñi mën nañ koo gàttal naan ko xakim xakim, wala Abdul Karim. Yenn saa nit ñi di ko gàttal naan Karim Karim Karim. Waaw, Karim it nit mën na koo tudd, mbindeef dina ko tudd. Yàlla subhanahu wa taala dafa bokk ci ay turam alkarim, alkarim. Kon tur yooyu faw nit ki ràññee ko, tur yi nga xam ne Yàlla rek lañ koy tuddee, duñ ko tuddee keneen, ak tur yi nga xam ne manees na koo tuddee mbindeef naam, waaye même buñ ko tuddee mbindeef, maanaa ba ci mbindeef bokkul ak benn yoon maanaa tur woowu ci Yàlla subhanahu wa taala ak la muy wane ci Yàlla subhanahu wa taala ak la muy tekki. Kon yenn tur yi nga xam ne dee si déggee ak ëppal ci mbindeef ba di ko jox dayo boo xam ne Yàlla rek moo jekk ci loola, buntu bi su loolu lay wax ne du dagan ñu koy tuddee nit ki. Moo tax mu ne baabu tasammi, buntu bi wax ci ngay tuddee nit ki wala nit ki di tuddee boppam wala ñu tuddee ko ko mu nangu ko. Qaadul qudaat, loolu xewoon na ci jamono, am na ay réew yoo xam ne loolu amoon na fa ba Égypte gi, maanaam ki nga xam ne moo supérieur mboolem attekat yi ci réew mi, qaadul qudaat lañ koy tuddee. Mën nañ ne ki jiite attekat yépp muy juge yi lañ koy wax, juge lañ koy wax de, ñu koy tuddee qaadul qudaat. Kii mooy attekat yi, maanaam attekat yi moom mooy seen supérieur, doyen des juges. Kadalika am na réew yoo xam ne baat yooyu dañ ko daan jëfandikoo. Ak fii ci xadis bi mu indi, xadis bi ñëw ci al-Buxaari ak Muslim, mu ne fi saxiix an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: inna axna'a ismin inda Allah rajulun tasamma malika al-amlaak laa malika illa Allah. Qaala Sufyaan: mithlu Shaahan Shaah. Wa fi riwaaya: aghyadu rajulin ala Allah yawma al-qiyaama wa axbathuhu ma dakarahu al-aan, yani ma'naa malik al-amlaak. Qawluhu axna' yani awda'. Hada al-xadiis al-muttafaq alayhi inda al-Buxaari wa Muslim. Ci buntu bi Boroom téere bi benn tegtal la fi indi, xadis boo xam ne ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim, di xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna axna asmin, tur wi gën a suufe ci tur yi, tur wi gën a suufe ci tur yi ca Yàlla subhanahu wa taala, mooy koo xam ne dañ koy tuddee naan ko malikul amlaak, moo buure buur yi, mooy buuru buur yi, malikul amlaak. Tur woowu dafa rëy ci nit, dafa rëy ci ab jaam. Warul nangu ñu ko koy tuddee, wala sax mu koy tuddee boppam. Yenn saay comme ni mu amee ci jamono, ci buur yi, yenn buur yi dañ daan yegg ci ak nguur ak am pouvoir ba jàpp ne maanaam ñoom daal ñoo not ñépp, ba di tuddee seen bopp yenn saay ay tur yoo xam ne yu jéggi dayo la. Ñu naan ko malikul amlaak, buuri buur yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa malika illa Allah, Yàlla rek mooy buur. Képp ku fi yor as nguur fii ci àddina, dañ la ko abal, as nguur la, te dañ la ko abal, dañ la ko dénk, te dinañ ko rocc. Qul illahumma malika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzi'u almulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa biyadika alxayr. Foofu tanzi' la wax, maanaam nguur ga sax bu koy jël da koy foqati, maanaam ndax loo gis buur yi si bari nekk giñ nekk buur neexul nga bàyyi ko jekki-jekki rek ñu ne nekkatoo buur wala jiiteetoo, loolu yombul ci doomu aadama, du si génn ak coobareem. Xanaa dee ñëw, dee moom kenn mu si dara, wala sax ñu foqati ko ci moom ci loo xam ne moom mënu si dara. Kon nguur googu dañu la ko dénk, te bu dee teewee nga xam ne doo woon buur sa dëgg-dëgg. Ñaata buur la dee dikkal, ci baleen dee dikkalee ñu rëccu ak seen nguur na mu màggee woon ak leen Yàlla subhanahu wa taala joxoon lépp, mu mel ni Yàlla subhanahu wa taala musu leen a jox ak nguur. Xoolal Firawun, demoon ba sax jàpp ne moom Yàlla la, naan Muusa moo fi dégg te nga wax beneen Yàlla bu dul man, naan leen man maay seen boroom bi kawe, man maay seen Yàlla, man rek man maa fi nekk, ana rabbukumul aala, la in ittaxadta ilahan gayri la aj'alannaka, la in ittaxadta ilahan gayri, mu naan Muusa moo fi déggee nga fi wax beneen, nga jàpp beneen Yàlla bu dul man, dinaa la tëj, dinaa la tëj. Demoon ba bew ba toll fa mu toll ci ak mbew te, waaye xoolal fa mu mujjee bi ko Yàlla subhanahu wa taala labalee ci géej ga, ndox mi la ko booleel, ndox mi jaxase ko ba mu miir, ba dee, maanaam dee teew, mu war a dee, ci la réccu. Man amantu billadi amanat bihi banu israil wa ana min almuslimin. Yàlla naan ko al ana al ana wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin. Ah, léegi ngay soog a xam loolu, naan gëm naa buur bi nga xam ne waa banu Israil gëm nañ ko, muy Yàlla subhanahu wa taala. Foofa tuub du jëriñ, ndax yow yaa ngi janoog dee, deewa ngi nii sa kanam, nga ne jàkk gis ne dee teew na, nga naan da ngay tuub, da ngay dellu ginnaaw. Kon nguur lu mu rëy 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 rëy, as nguur la luñ la abal, te Yàlla subhanahu wa taala moo la ko jox te da koy nangu. Moom nag borom bi tabaraka wa taala mooy almalik di almalik. Fii mu ne laa malika illa Allah, sa dëgg-dëgg Yàlla rek ko yor ak nguur, moom rek mooy buur. Te moom la ñuy jàng suratul Fatiha, maliki yawmi diin, ci beneen qiraa maliki yawmi diin, ndax foofa la nguur dëgg-dëgg di feeñee, mooy àllaaxira, mooy ki buure àddina ak àllaaxira, moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ëllëg àllaaxira la nguuram di feeñ sa dëgg dëgg dëgg, ndax lan? Képp ku doon buur Ak képp koo xam ne da nga daan féttéerlu ci àddina ak rëy rëylu, doo wax. Comme ni ñëwee ci xadiis ba, bu Yàlla subhanahu wa taala dajale asamaan yeeg suuf, yëngal leen naan ana ñi daan rëy rëylu, ana ñi daan féttéerlu, kenn du wax, kenn du wax. Kon foofa la nguuram di biiree sa dëgg-dëgg. Kon moom rek moom mooy buur, moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne laa malika illa Allah. Kon ñu gis ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàjj kuy tuddoo tur wii malikul amlaak, ndax la muy tekki ci maanaa bu yàqu ne yaa buure buur yi, mboolem buur yi. Loola jekkul kon ci mbindeef. Mbindeef la jekk ci moom mooy mu xam boppam, mu wàcce boppam, xam ne jaamu bi Yàlla subhanahu wa taala. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda qad axsaahum wa addahum adda. Mboolem ñu nekk asamaan ak suuf ay jaamu Yàlla lañ subhanahu wa taala. Bu ñu wuji Yàlla dañuy dellu si moom nekk ay jaam. Kon la la war mooy nga wàcc sa bopp, même bu la Yàlla subhanahu wa taala joxee yenn grade yi ak yenn nguur yi ak lu mu la mënti jox ci àddina, nga xam sa bopp. Même nit ñi fuñ la mënti teg nit ñi, ndax yenn saa nit ñi, yenn saa ñenn ñi nit ñee leen di yóbbu fa ñu toll di yëgloo leen lenn li. Nit ñi fuñ la mën a yóbbit nga xam sa bopp. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko gaa yi dikkalee naan ko sayyidana wabna sayyidina, lan la leen wax? Qulu bi qawlikum aw bi baadi qawlikum wala yastajrimannakum shaytaan. Yow sunu sang bi, yaay sunu sang, di doomu sunu sang. Mu naan leen loola ngeen di wax day wala ngeen ñàkk koo wax, te bu leen seytaane yóbbaale, bu leen seytaane bu mu leen yóbbu, ndax bariwaat na seytaane lu muy yóbboo jaam bi ñëwee ko ci buntu ëppal, ci buntu ëppal. Nga jàpp ne si lii nga nekk dëgg la, waaye mu ñëwee la si buntu ëppal ba nga ëppal sax, te moom loolu la bëggoon ba am la si côté boobu. Ñaata nit ñooy toog aw nit di leen tagg, di leen tagg, di leen tagg ba yóbbu leen foo xam ne yegguñu fa. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen a jaaj. Moo tax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buggul woon ñu koy yëkkati, donte ne mooy ngën gi mbindeef ki gën ci ñu Yàlla bind, waaye buggul woon benn yoon ñu koy yëkkati ci martaba bi ko Yàlla subhanahu wa taala teg, te muy ab jaamam di ndawam. Ci ba mu leen waxee ne laa tutruni kama atrat an-nasara ibna Maryam innama ana abd fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Bu leen may tagg di ma tagg ba weesoog man fi ma Yàlla subhanahu wa taala wàcce, ba def li nasaraan si def ak doomi Maryam yi muy Isa. Nan lañ def ak moom? Yëkkati ko yëkkati ba ne sax doomu Yàlla la, liyaadu billah. Mu ne leen ab jaam la, dee leen wax jaamub Yàlla bi, ndawu Yàlla. Muy ñaari kàddu yi nga xam ne jaam la, yenente la, Yàlla ko yónni. La gën a kawe ci ay darajaam mooy yónni gi ko Yàlla subhanahu wa taala yónni, waaye sax nekk gi mu nekk jaamub Yàlla subhanahu wa taala, loola la ko Yàlla subhanahu wa taala di taggee saa su ne ci ay maqaamaat yi gën a kawe ci wàcc gi mu wàcce moom alquran. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab la wax, bi ko Yàlla reñaane jëlee ko Makka yóbbu ko Beytul Maqdis, jëlee ko fu yóbbu ko juróom-ñaari asamaan. Subhaana alladi asra bi abdihi la wax laylan. Maqaamaat yi gën a kawe Yàlla jaamam bi la koy tuddee, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njaam googu maanaam fierté la ci moom ak mbégte la ci moom mu nekk jaamu bi Yàlla subhanahu wa taala, tagg la. Kon bul jàpp ne boo waxee loolu yow taggoo ko wala da nga ko war a weesul foofu ba ëppal ci moom ba ñenn ñi dem ba di ko jox martaba Yàlla subhanahu wa taala. Comme waxkat ba mu waxee ne muy Albusayri Ci Burdatul Madih, yaa akrama alxalqi ma li man aluudu bihi siwaaka inda xuduuthi alxaadith alamimi, ak di wax banaan ko wa inna min culumika addunya wa darrataha wa min culumika ilmu allawxi walqalami. Bàyyelul Yàlla subhanahu wa taala dara, lépp mu delloo ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne même buy sàkku ak wàllu ci yenente bi sallam lay sàkku wàllu, buy làqatu ci yenente bi sallam lay làqatu, ne ko xam nga la nekk ci lawxul mahfuz, ne àdduna ak àllaaxira yépp yow la, du kenn, sag tabe la, maanaam yaa ñu jox àddina ak àllaaxira. Wa inna min juudika dunya wa darrataha ila axira. Aw nit tey toog di jàng lool di ko jaamoo Yàlla, te muy shirk, bokkaale yu rëy rëy rëy. Ba tax na ëppal yooyu la seytaane di jublu ci jaam bi. Boo feeñalee ne yow da ngay jaamu Yàlla wala da nga bëgg Yàlla subhanahu wa taala, mu xam ne moom ñàkk na pexe ci mooy loola Yàlla ci yeneeni mbir. Kii moom mënuma koo tee jaamu Yàlla, kii moom ku dëgër la ne dafa bëgg jaamu Yàlla, mu ñëwul ko indil ko beneen bunt, muy buntu lan? Buntu ëppal. Ne ko kaay, fexe nga ëppal ba la la taxoon a yëkkati muy jaamu Yàlla, nga génn foofu yàgg jëm ci ak ëppal gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ŋàññ na ko ci Alquran, ŋàññee ko woon wa ahlul kitaab, laa taxlu fi diinikum, bu leen ëppal ci seen diine. Ba tax na baat yu mel nii kon jullit bi da ko war a wat, da ko war a sori. Mu ne in ci beneen riwaaya, inna axna asmin inda Allahi azza wa jal, bi maana tur wi gën a suufe ci tur yi, gën a ñaaw, rajulun tasamma malika al amlaak, nit kuy tuddee boppam buuri buur yi, wala ñu ko koy tuddee mu koy nangu. Mu ne laa malika illa Allah. Sufyaan ibn Uyayna ci xadis bi dafa wax ne mi ngi mel ni Shahan Shah, koo xam dañ naan ko Shahan Shah. Shahan Shah ci beneen làkk la rek, mooy malikul amlaak ci yeneen réew yi comme Perse yi, ndax wax ji kàddu gi Farisi la. Noonu la ñuy tuddee seen buur yi ñoom it, seen kilifa yi, Shahan Shah. Shahan Shah mooy malikul amlaak. Ci beneen riwaaya mu ne aghyadu rajulin inda Allah, aghyadu rajulin ala Allah, waa ji Yàlla gën a mere ci nit ñi mooy kuy tuddoo tur wi. Yow nga di ab jaam di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, war a xam sa bopp, war a wàcc sa bopp ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, ngay tuddee sa bopp tur wi, kii la Yàlla gën a mere ci jaam yi. Wala ñu la koy tuddee nga koy nangu, kii la Yàlla subhanahu wa taala gën a mere ci jaam yi. Kon mbokki jullit yi, bunt bi comme ni ma leen ko waxee, benn tegtal bi la fi borom téere bi indi, waaye des si natte mboolem tur yi nga xam ne ak i melokaan yoo xam ne des koy melal jaam bi te ak ëppal di sa nekk, maanaam nga ëppal ci jaam bi ba jox ko melo woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala rek moom moo ko yeyoo, dafay dugg ci bunt bi. Loola yellul ci jaam bi, te képp ku ko def loola dafay gàkkal lii di wéetal gam waroon a wéetal borom bi tabaraka wa taala. Te comme nañ ko waxoon it, bàkkaar yi dafa nekk li nga xam ne dafay wàññi lii di tawxiidu boroomam, lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ni muy nekkee ci jëf yi noonu lay nekkee ci kàddu yi. Am kàddu yoo xam ne boo ko waxee loolu dafay gàkkal sa tawxiid. Bu bokk ci kàddu yooya yii ñu toll ci fan yi, bunt ba weesoon ak bunt bi ak yenn bunt yi ñëw yoo xam ne lépp jullit bi lam say jëlee mooy sàmm aw làmmiñam ci bépp kàddu boo xam ne des ci déggee jalgati aqi borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.